Zarko amul benn relation ak Amadou Sall.
Si, bien sûr, mais Amadou Sall di nit ku baax, di doomu président, nekk ci dëkk bi, di dimbali ay nit, di dimbali fu nekk, Guédiawaye, Thiaroye, Pikine, Parcelles. Pourquoi pas di jàppale papam? Pourquoi pas warul jàppale waa Grand Yoff? Mais pourquoi warul jàppale waa Grand Yoff? Mais ñoom li muy jàppale waa Grand Yoff daf leen metti wala lan? Mais ñun dañoo ñëw pour avancer Grand Yoff, pour avancement wu Grand Yoff lañ soxla, pour ñu jàppale jeunesse su Grand Yoff. Ñun ñëwuñu fii pour nag jeunesse su Grand Yoff nañu génn dem rayante wala génn nañ dem génn dem xeex yi. Ñun duñ ko, man du ma ko wax. Man Grand Yoff bu may man su ma amoon ay milliards biir Grand Yoff laa koy def pour jeunesse bi avancer, pour jeunesse bi am luñ dimbalee seen ndey ak seen baay, pour mën a jël beneen tànk, bañ a jël beneen tànk, jël tànk bu baax. Mais du ma woo jeunesse su Grand Yoff naa leen kaa leen ngeen dem xeexi pour lan?
Kon woote bi Sonko woote suba le 16, jeune Grand Yoff seen yoon.
Non, jeune Grand Yoff seen dama la ku ci dem kooku yow la concerné, kenn yoonu kenn nekku ci. Ñun ay Baay Faal lañ, taluñu xeex, taluñu xuloo, xam nga la lañ tal? Naka la ñuy dawee dépense pour teral suñu yaay, teral suñu pap, teral suñu ay doom, teral ñi nga xamante ni ñu fi dëkk, jéem a dimbali suñu ay mbokk yi nga xamante ni ñi ngi kaso, jéem leen a jàppale te kenn atteegu leen. Ñun c'est ça qui nous intéresse, pas ay génnee jeunesse bi naa leen dem leen xeex. Sonko bu buggee ko xeexal na dem jëlee ay doomam ñu ñëw xeex. Ñun dañuy xeex, xam nga lan la ñuy xeex? Pour teral, pour sigil Grand Yoff, pour Grand Yoff nekk numéro 1 sur le plan mondial. Ñun c'est ça qui nous intéresse.
Kon la gat sa gat sa Zarko bokk.
Non, ñun intéressé wuñu. Ñun xam nga ban gatsa gatsa moo ñu intéressé? Pour le développement de Grand Yoff, pour les autorités yi nga xamante ni ñi ngi biir zone 7B, ñu gëstuwaat Grand Yoff. Dara intéressé wuñu. Yaa ngi dégg? Ñun loolu moo ñu intéressé. Koo xamante ni ñëw na pour jàppale jeunesse su Grand Yoff.
Ku am question nga dégg.
Amadou Sall li muy def nii, doom bu ko dewnoon da nga koy defal sa baay. Man sam papa bu nekkoon président dama koy geeral ba mu nekk président. Président yàlla moo koy tudd. Yaa ngi dégg? Macky Sall ci nguur la jógee ñu dàq ko bay bi neex bi mu neexee yàlla, yàlla falaat ko. Sonko bu naree nekk président yàlla moo koy fal. Macky du ci mën dara, man du ma ci mën dara. Yaa ngi comprendre? Kon ay xeex ay xuloo amul njëriñ, du loolu mooy tabax dëkk, du loolu mooy fal président. Saay Sonko na conscientiser waat jeunesse bi ne leen nag xam nga nañu ànd ci bienfait, mais pas ci ay guerre.
Démb waxam nee na fi nu jëm xeex la boo xam ne ku mu wóoral ni que da ngay dem ba ci biir nga deltu gannaaw bul ànd ak man ndax suma
Jibi, xeex bi, xeex kooku moom la gars yi taluñu ko. Xeex bi yëpp lenn la, xeex bi yëpp lenn la, xeex bi yëpp lenn la, mooy képp kuy sénégalais nga nekk Sénégal ak foo mënti nekk bitim réew, sa carte mooy sa xeexukaay. Na nga préparer sa carte ba jour urne bi nga dem votel ku la neex. Boobaa foofu kenn du la ne kii ngay votel wala kii que ce soit. Bu la neexee votel sax picc yi naaw. Yaa ngi comprendre? Mais ay xeex ci dëkk bi, taal dëkk bi pour lan?
Loolu suñu yoon new.
Taal dëkk bi ban intérêt la ñu amal? Léegi lan moo tax taaluñu yeneen town? Lan moo tax taaluñu Géejawaay, taaluñu Pikine, taaluñu Caaroy, taaluñu Casamance, ñu ñëw ba pare bëgg taal Grand Yoff? Mais Grand Yoff ñun dañ ko taalalul kenn. Amul benn nervi bu am Grand Yoff boo xam ne da ngay taal Grand Yoff. Mais nañ dem taali Caaroy wala ñu dem taali Pikine wala Géejawaay, ñu dóor seen yaay yi ak seen papa yi ak seen maam yi ay lacrymogène. Pourquoi ñu bëgg ñëw Grand Yoff, ñun ñu def ñu ay clochard, def ñu ay bandi, def ñu ay vaurien, bëgg fi dóor ay lacrymogène, bëgg rey suñu yaay, bëgg rey suñu papa yi, rey suñu ay maam? Mais lan mooy ku dee sa yaay juraat? Mais Sonko warul a dépasser loolu sax. Loolu pour ñun acteurs yi la yu ñàkk fayda yooyu, mais loolu pour ñun la. Ñun mbëri ñoo koy def ay slogan di ci ut ay supporters. Mais moom yow nga bëgg a jiite Sénégal suba ngay taxaw naan ku dee sa yaay juraat.
Kon bu gars yi marché ba dugg Grand Yoff nag.
Non, mais nañu marche dem ñu romb seen yoon.
Nañu dem.
Nañu dem.
Kenn du fi
Mais bu fi kenn taal, bu fi kenn xëpp dara, parce que ñun suñu ay yaay ñoo fi nekk, suñu ay jabar ñoo fi nekk, suñu ay doom ñoo fi nekk. Tàlloo parce que Grand Yoff boo xoolee ba xool amul benn autorité bu ko jàppale. Musul am autorité boo xamante ni yow yaa ngi dimbali waa Grand Yoff, amul. Te naa la xamal leen de, naa la xamal leen lu tuut te bëriwul. Grand Yoff, zone 7B de Grand Yoff laay wax sax, il a produit beaucoup de têtes, il a produit beaucoup de vedettes. Dip Doundou Guiss, Grand Yoff moo ko defar, ci moom laay tàmbalee. Cheikhou Kouyaté, Grand Yoff moo ko defar. Yaa ngi dégg? Samba Peuzzi, Grand Yoff moo ko defar. Formose Mendy, Grand Yoff moo ko defar. Khalifa Sall, Grand Yoff moo ko defar. Boubacar Camara, Grand Yoff moo ko defar. Yaa ngi dégg? Moussa Koné, Grand Yoff moo leen defar. Yaa ngi dégg? Babacar Ndaw bu Grand Yoff moo leen defar. Ak kan? Matar, non, Pape Babacar. Mais yow, comment dirais-je, Macky Sall sax jaar na Grand Yoff.
Ablaye Wade jaar na.
Ablaye Wade sax jaar na Grand Yoff. Mais lan moo tax Grand Yoff ba tey mu mel nii mu mel?
Pourquoi xoola xoola yeneen secteur, xoola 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 Géejawaay bii léegi nu mu mel actuellement. Mais boo fa duggee da ngay naw waa Géejawaay, parce que defaral nañ leen ko, pavagel nañ leen, de amatul dara lu ñuy jooy.
Sportif.
Ay te xoola, amul sax li nga xamante ni Grand Yoff moo ko am. Yaa ngi comprendre? Grand Géejawaay pour produirewul dara, Pikine produirewul dara. Pikine bii, Parcelle kañ la juddu? Barki démb. Mais xoola tey Parcelle nu mu mel. Ñun ñu nekk ci biir capital ba tey ñun ñuy dund mbënd.
Pour yow, lan mooy problème bi? Dañu yëpp.
Problème bi mooy dañ ñu rab, dañ ñu yàpp, dañ respecté wuñ ñu, nawloo wuñ ñu. Muy ba pare soxoree ñu, muy autorité yi, muy média bi, muy ñëpp, kenn respecté wul Grand Yoff, parce que yàqamte wuñ lu dul defetu Grand Yoff pour ñu mën ko médiatiser.
Loolu rek lañ.
Te loolu kese la ñu yàqamte. Te loolu li nga xamante ni li Te kenn du ko wax.
Ay crime yu garaaw fay am. Te duñ ko wax, mais.
Te li nga xamante ni détail bu ndaw day am biir Grand Yoff rek. Yow, lan mooy Amadou Sall ñëw biir Grand Yoff jàppale jeunesse su Grand Yoff? Loolu mooy lan? Mais loolu c'est loolu waxuma la sax c'est normal, mais loolu dafay yoon.
Mais discours bi sax bu rafet la ko.
Yaa ngi comprendre? Mais loolu sax dafa rafet, parce que nit musu ko fay def.
Ba xam yéen a ngi xëy.
Kon Amadou ñëw na fi dimbali waa Grand Yoff.
Dimbali waa Grand Yoff, te dañ koy tàllal loxo mu gënaat ñëw dimbali jeunesse bi su ko mënee. Yaa ngi comprendre?
Yéen a ngi xëy sax mooy discours bi mu njëkk.
Yaa ngi comprendre? Suñu mënee dimbali, ah, keneen ku ñu mënee dimbali, ñun du doxuñ si politique. Ñëpp lañ tàllal loxo, doxuñ si politique. Ànduñoo ak Macky Sall, ànduñoo ak Sonko, ñoom ñëpp ñoo xam. Bu leen neexee nañ dem taali Parcelle, taali Guédiawaye, taali Thiaroye, ñoom ñoo xam. Mais ñun Grand Yoff duñu mbalit. Lan moo tax ñu romb town yëpp ñoo bëgg taal Grand Yoff? Parce que Grand Yoff la clochard yi dëkk, Grand Yoff la vaurien yi nekk. Léegi ñun doomu Grand Yoff yi ñu ne du ñu ut ay bonne volonté pour ñu ñëw jàppaleel ñu jeunesse su Grand Yoff. Waaw, mais pour lan? Wala Grand Yoff ay nit dëkkuñu fi? Mais zone doomu zone 7B nañu xoolaat seen bopp bu baax. Doomu zone 7B, surtout les autorités de zone 7B, nañ ñëw jàppale jeunesse su zone 7B, parce que jeunesse bi sonn nañu, wéet nañu, amuñu ku leen jàppale. Moo tax bépp mbindeef bi fu ñëw pour jàppale leen, ñoom ñëpp dañuy taxaw. Ñoom ñëpp dañuy taxaw ñu jàppale, parce que ni ñuy jàppale yeneen dëkk yi ci àll bi, mun nañ ko jàppale doomu zone 7B de Grand Yoff. Parce que boo xoolee taw bu tawee, mbënd bi bu ñëwee, inondation yi fii la ñuy nekk, doo gis picc, doo gis ma Samba, doo gis ma Demba. Yaa ngi comprendre? Ñun ñooy dund di ngàcc dugg di ngàccal suñu biir. Te Amadou Sall, boo ñu munee may ay moto pompe sax pour ñu préparer nawet bii di ñëw, nga indil ñu ko. Parce que ñeneen ñi fi nekk, yeneen autorités yi nga xamante ni fii la ñu dëkk, defuñu ko. Yaa ngi comprendre? Defaluñu dara. Kon ñun li ñuy wax, li ñuy def, ragaluñu ko te nëbbuñu ci dara. Yaa ngi comprendre? Jeunesse su Grand Yoff, képp koo xamante ni ñëw nga pour jàppale ñu, nga jaar ci loxo Zarko, la porte est ouverte. Di nga gis jeunesse bi te di nga leen jàppale. Yaa ngi comprendre? Keneen ku ciy wax nag loo xamante ni, keneen ku ciy xamante koo xamante ni da ciy wax beneen wax boo xamante ni yow la concerné, kooku yow la. Boo amee li ngay wax wala li ngay wax daf la metti, nga fekk ñu biir Grand Yoff. Ñun ñu ngi biir Grand Yoff, nga xool ndax yow tu as les couilles pour nous dire ce que t'as à dire. Ñun loolu rek la ñuy xaar, lijjante wuñu keneen koo xamante ni yaa ngi toog sa ginnaaw micro, sa ginnaaw écran, ngay wax lu la neex, kooku yow la concerné. Mais ñun ñu ngi xibbi suñuy bët, ñu ngi xool. Yaa ngi comprendre? Képp bépp autorité bu ñëw biir zone 7B, hein, pour jàppale la jeunesse, hein, on est là, la porte est ouverte. Yaa ngi comprendre? Boo ñëwee ñu accueillir la, nga jàppale jeunesse su Grand Yoff, parce que jeunesse su Grand Yoff, on en a marre, on en a marre. Booy dañuy liggéey, hein, dañuy liggéey, dañuy jàppale seen bopp te kenn jàppale wu leen. Yaa ngi dégg? Autorité yi, bàyyi, s'il te plaît, autorité yi nga xamante ni ñi ngi dëkk, ñi ngi biir zone 7B. Yow imaginer campagne élection yi passé, locales yi passé, mais xoolal autorités yi, chaque instant nga gis leen ñu romb, chaque instant ñi ngi romb, muy Khalifa Sall woo, muy Boubacar Camara woo, muy Cheikh Bakhoum woo, muy comment dirais-je, Modiop le maire, ñoom ñëpp da nga leen di gis période élection yi. Mais bu élection jàllee, soxlatuñu Grand Yoff. Bu élection jàllee, zone 7B de Grand Yoff mbalit la. Mais maire Grand Yoff kenn gisatu ko, kenn déggatu ko, considéré wuñu sax comme koo xamante ni yow yaa ngi jiite autorité, considéré wuñu sax loolu. Mais imaginez Parcelles, Guédiawaye, Pikine, chaque ngoon da ngay gis jeunesse bi dañuy ñëw di nettoyer quartier bi yëpp, nettoyer Guédiawaye ba mu set, nettoyer Parcelles ba mu set. Mais Grand Yoff rek ngay dox di gis nit bu dox ba xolam sedd sànni mbalit ci suuf, nit bu dox ba xolam sedd génnee bagage yi saw ci mbedd bi. Da ngay gis nit sax dox ba ci wetu jumaa ji génnee bagage yi saw, nit dox ba ci wetu église bi génnee bagage am yi saw. Mais pour lan? Parce que lan? Parce que Grand Yoff amul propriété, parce que Grand Yoff setul, Grand Yoff nawloo wuñ ñu. Foog ñu wax ko te dee.
Autorité Grand Yoff yi nawloowuñu, te ku ci soxla état, ku ci soxla nguur, Grand Yoff ngay daw ñëw. Mais pour lan loolu? Lan moo tax kon mënuñu respecté Grand Yoff? Mais ñoom bu ñu respecté wul ñun jeunesse bi, ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo dese town bi, nañu respecté suñu bopp.
Absolument.
Nañu respecté suñu bopp ba ñoom ñu mun ñu jox cër bi ñu war a jox. Man nag ay xaw ma bambara boobu, gambien boobu, du ma ko sax tontu.
Tunkara, Tunkara, Tunkara.
Du ma ko sax tontu parce que moom li muy wax noonu. Tunkara, benn espagnol rek laa lay yóbbu.
Fi mu nekk daa sori.
Tú sabes que eres una mama ñema, mama huevo de mierda. A mí no me interesa tu cosa, ¿me entiendes? Si tienes huevo conmigo, vete aquí, yo estoy aquí, tío. Estabas hablando español, no sé inglés, pero vente aquí, yo estoy aquí en África, estoy esperando aquí, si tienes huevo. Concha tu madre, tío. Yeah.
Oui ma Zarko, Zarko, Zarko. C'est bon. Waaw, xaaral, xaaral, dafa am benn discours, dafa am discours Amadou Sall bu mu tenir jour boobu noonu. Il a bien dit.
Non, bul wax loolu.
Mayal gars yi posé seen question yi.
Zarko, ñu ngi lay nuyu, di nuyu population Grand Yoff yëpp.
Ñu ngi lay fay.
Ñu gis nga cité ay ñoo xam ne produit Grand Yoff la, ñoo xam ne tey ñu ngi leen di dégg au niveau international. Ñooñu bëgg naa nga xam tey seen taxawaay ci Grand Yoff lan la.
Taxawaay ñëw fi dara.
Est-ce que reconnaissant nañ pour Grand Yoff? Beneen bi ci des mooy que ni lii mu la tooñ, daf la laa tooñ, parce que ñi fi nekk bari nañ, mais yow la cité tey, ndax da ngaa fas yéene porte plainte wala da ngay bàyyi mu sedd wala lan la?
Non, mais kay doo xama boo toogee nga ni da nga koy porter plainte wala da nga koy topp, après day am lu mu wax amul njëriñ.
Aw ma temps.
Yaa ngi comprendre? Man taluma ko sax, man du ma pour lan ma koy porter plainte, amuluma njëriñ. Waxam soo gisee may wax nii rek, c'est parce que man dama dëkk Sénégal, dëkk benn partie Sénégal bu ñuy wax Grand Yoff, nekk capitale Dakar, nekk ba pare nekk doomu dëkk bi. Man sama baay Ndakaaru la juddoo, sama yaay juddoo Ndakaaru, man ma ñëw juddoo biir Ndakaaru. Man doomu Ndakaaru laa, doomu cëddeem ak yàq jëf nguy salaan ak ngot. Man fa la samay maam jóge, borom fukki penc ak ñaari, fa la sama maam jóge. Kon nit su ma waxee man nit musuma wax ma génn tontu ko, musul am, aw ma jotam sax.
D'accord, amoo jotam. Léegi star yooyu nekk biir Grand Yoff tam ñu leen tudd au niveau international, est-ce que reconnaissant nañ ci population Grand Yoff, xam ne lu mu doon Grand Yoff moo leen ko def?
Waaw, mais man gisuma ko. Qu'on dise la vérité, man gisuma ko. Man daal xam naa ne ay samba alaar lañu. Ñi nga xamante ni fii lañ dëkk, star yi dëkk Grand Yoff, ay samba alaar lañu. Parce que ñoom ñi ñuy jàppale ñëpp mooy ay Pikine, ay Guédiawaye, ay Thiaroye, te juddoo biir Grand Yoff, yaroo biir Grand Yoff. Dañ comprendre? Man du ma daw peloton saay. Man su ma neexoon damay toog Europe, parce que dem naa ba téye ko dafa 7 at. Su ma neexoon dama fay toog, dootuma teg sama tànk Sénégal. Mais doon doomu Grand Yoff ak yi ma wax yi may dégg biir Grand Yoff moo tax ma dellusiwaat pour représenter sama gox dignement, ba pare attan yen wi, ba pare ragaluma ci dara. Amul loo xamante ni dama ko ciy arrière wala dama ko ciy tiit. Te gis nga bu ñu dof dof loo, bu ñu caaxaanee, barki Serigne Saliou Mbacké, biir na maam Thierno Noreyni, élection yii di ñëw, barki Serigne Saliou, ma posé candidature nekk maire de Grand Yoff. Billaay wallaay taalaay, te ragaluma loolu, barki Serigne Bamba. Aha.
Parce que Grand Yoff dafa mel ni amul maire.
Amu ko.
Sànq yaa ngi naan ana maire bi, te taxawaayu maire bi ci biir Grand Yoff, parce que nee nga sànq bu leen soxlaa dañuy xuus ci biir quartier yi, di wax porte à porte, bu leen soxla toogal seen est-ce que loolu tam population bi amuñ ci benn part de responsabilité boo xam ne peut-être
Déglu leen, déglu leen.
Déedéet, population bi amu si part de responsabilité de.
boo xam ne bu la soxlaa ñëw, bu la soxlawul toog?
Population bi amu si part de responsabilité. Population bi leen rek la def mooy votel nañu ko, te man mii ñu ko campagnal ci laa bokkoon ba mu gañe. Ñun ñëpp si lañ bokk ba mu gañe. Bi mu gañee talatul Grand Yoff, boppam la tal, boppam la fi nekkal, muy meeru Grand Yoff di Modiop. Talul Grand Yoff, jàppalewul jeunesse bi. Jeunesse boo billaay wallaay, man mii bi ma ñëwee ba léegi gisuma ko, teguma ko bët, xaw ma ci lu mu nekk, doxuma ko. Te boo xoolee ñi fa nekk fi, ñi nekk fii ñëpp gisuñu ko jàppale leen. Yaa ngi comprendre? Ñoom nag bu fekkente ni bëgg nañu Grand Yoff changé, Grand Yoff changé, nañu gëstuwaat jeunesse bi, parce que ñoom ñëpp seen wàllu wéy na, ñoom ñëpp seen paas, seen wàll jeex na. Seen wàll nag bu jeexee, nit nag doo ñëdd ndab, sa wàll bu jeexee da ngay dem xajal ñeneen. Jàppale woo nit ñëpp, jàppale woo kenn, munoo jàppale. Yow yaa ngi defal sa bopp, d'accord, may nañ la def nga 2 ans, 5 ans, après defaat nga 5 ans, après nga dem nga bàyyi ñeneen. Ñun ñi nga xamante ni Grand Yoff intéressé nañu, ñu ñëw liggéey, xool naka la ñuy def ba liggéey suñu gox, ba ñeneen ñoo xamante ni buñ duggee biir Grand Yoff dinañu respecté. Sëñ bi, Grand Yoff amul sàcc, amul agressé, amul bandi. Grand Yoff amul dara. Grand Yoff ay noble, ay noble, ay nante ñoo fi dëkk, ay nit ñu bëgg seen bopp. Yee, voilà, ay Baay Faal dëgg tëgg ñoo fi nekk.
Li nga wax mi ngi sa xel pour Posé candidat pour jël maire parce que maire liggéey na def.
Bu neexee Yàlla dama koy def te dama koy def damay te ñoom ci seen bopp xam nañ ne waa jii nii bu yoroon ay milliards def ko biir Grand Yoff. Parce que ñun Grand Yoff, image yu Grand Yoff dàq ci àddina moo nu gën a lu ne. Man dara Sénégal dara intéressé wu ma. Dara man Grand Yoff laay nooyee, Grand Yoff laay topp, zone 7B laay topp, topp ma keneen.
Bi may doon adjoint.
Te bu ma nekkoon maire Grand Yoff, barki Serigne Saliou Mbacke, état bi ñooy indil ma xaw ma subvention, ma ne ko téyel sa xaalis yóbbu ko. Ñun waa Grand Yoff ñooy cotiser, ñooy defaral suñu bopp Grand Yoff, soxlawuñ seen dërëm.
May nekk adjoint.
Yee.
Ki ne adjoint.
Adjoint la. Waaw, yaay gérer mbër yi.
Léegi Gars yi ñu ngi ci ginnaaw ah.
Dafa mer de.